Aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey ñu fas yéene dikkaat ci benn kayfiya bu am solo ba tey mu jëm ci wàllum jiboole. Bu ngeen gisee ñu ci insta nag ñu koy woote di ko laaj dafa bari lool, te Yàlla dogal na ni jot gi da ko matewut, moo tax ñu ci joxe ay secret. Secret bi ñu jëfandikoo tey ay bu am solo la, mu ngi nekk suratul Israil, yawma nadaw kullu unaasi bi imaamihim. Ay boobu li muy tegtale mooy bu ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina woo nit ñëpp ci ñi leen jiite woon, ñu dem def lu baax, ñu woo ki jiite woon ñu dem def lu baax. Bu dee ñuy def safaan, ñuy def safaan dañuy woote ñu jiite leen. Waaye dafa wax lu am solo nag: ba man utiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaika yaqruna kitaabahu wala yuslamuna fatila. Mu ne képp koo xam ne Yàlla dogal nañu jox ko téeréem ci loxob ndeyjooram, loxob càmmoñam, lépp lu mu fa jàngal, lu mu fa fekk rek, naka xam ne kenn tooñ ko, moo tooñ boppam. Wala yuslamuna fatila, kenn tooñu ko. Kon ay la bu am solo mata bàyyi xel. Aay bi nag danga koy bind benn yoon nga koy bind comme ni nga ko gisee, da ngay tijji mii mi tijji waaw yi. Bu ko defee yow mi bëgg a jiboo sa soxna wala sag waa kër, dangay dugal seen tur ci suuf, sa tur nekk ci kaw. Léegi nag boo noppee après, incha allah rabbi, nga lem ko def ko téere, ut lu dis nga sëf ko ci. Léegi rek yaa ngi zikkar wa alxaytu alayka mahabbatan minni 787, mu jàpp basmala ñu bismillahi rahmaani rahim, indoon ci ay leeral am solo. Waaye yaa ngi koy liggéey diiru 9 jours, muy juróom-ñeenti fan nga koy liggéey. Ma wax naa lu am solo mooy nit ki balaa ngaa sikkar na nga jéggalu Yàlla, ndax ndab lu tax Yàlla sunu borom du ci def. Kon képp koo xam balaa ngaa tàmbali sikkar salal nga sa bopp jubluwaay bu rafet, incha allahu rabbi, ñaan li ngay ñaan sunu borom dana ko jàppandal. Dangay def astafirullah 100 ànd ak teewlu, def salaatu al nabi 100 ànd ak teewlu, nga doo ko sikkar nag tàmbali sikkar wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Bu ko defee boo noppee nga ñaan soxla, Yàlla jàppandal lépp incha allah rabbi. Kon neen gisee nii noonu ngeen koy defee. Bi doom laaj jaaro yi, incha allah rabbi, jaaro yi xam na ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu bëgg ci ndomba yi kaaraange ak bayre yëpp, incha allah am na. Bu ko defee ku ko mënta def rek nga xool ku la ko defal mu defal la ko, incha allah rabbi, wala nga ko jàng. Ay bi nag mu ngi nekk sourate Israël, kon lu ma ta bàyyi xel la baax a baax. Ay 71 la nekk. Kon képp ku ko bëgg a jëfandikoo mën nga koo jëfandikoo. Ñi nga xam nag lu baax leen tax a jóg, waxuma nag ñuy caaxaan, comme noob gi kenn du ko jëfandikoo ci ay caaxaan. Ku koy jëfandikoo na nga ko jëfandikoo ci nga xam lu Yàlla gërëm la, ndax bëggoon bu ëllëgee Yàlla dañu lay ci dara. Kon def gi nii rek ñu koy jàmbata bari rek te mënuñoo defal ñëpp, moo tax ñu bëgg a dimbali ñooñu, waaye ci caaxaan taxu ñu leen a jóg. Kon leen ci bàyyi xel baax a baax. Kon lépp lu jub ci kàddu rek ñu sant ci Yàlla baax a baax, lépp lu ci dëng na xam mati doom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.